Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah, wasalaatu wassalaam ala rasulillah. Tamxarit ndax feetu jullit ñi la wala déet? Tamxarit bokkul ci feetu jullit ñi. Lu tax? Ndax feet kenn du ci woor, feet kenn du ci woor. Salaa salaam dafa tere ñu woor bisu feet, moo tax daa tere ñu woor bisu korite ak bisu tabaski. Tamxarit, waaleykum salaam wa rahmatullah. Am na ñoo xam dañu ko def bisu mbégte, am ñu ko def bisu naqar. Ñu ko def bisu mbégte mooy suufi yi, ci la ñuy ñëw raay bopp jirim, def ci ay feet, léeg-léeg sax ñu def seen yenn zikri yi, yenn jàng yi, léeg-léeg ñu rey si ay xarag yu mel noonu. Chiite yi def ko bisu naqar, chia yi ne bis boobu la ñu rey Xuseyn, di ci dagg seeni yaram ak ne ku nekk ci ñoom dañuy jaamoo Yàlla génnee ab deret ci sa yaram, génnee lenn ci deret ci sa yaram. Ba ci xale yu ndaw, ba ci liir bu doog a juddu, dangay gis ni dañuy jël ab paaka teg ko ci bopp bi ba deret bi génn. Loolu ñoom dañ koy jaamoo Yàlla. Ñaar yëpp day musiba. Bu ci gën a nekk musiba nag mooy bi nga xam ne moom la chiite yi, chia yi di def. Tam xarit lu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle lenn la, mooy woor. Woor la ci islaam digle. Yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne siyaamu yawmi ashura ahtasibu ala Allahi an yukaffira asanata allati qabla. Mu ne woor bisub ashura yaakaar naa ci Yàlla mu jéggal la bakkaar bu wees, mooy bisu tamxarit soo ko woor. Lii mooy sunna bi, amul leneen, sunna bi lii la. Waaye nag su ko boolee woor bis avant, mu woor bisu korite ak bis avant korite mooy neuvième jour, loolu tamit baax na. Ndax Rasul sallam nee na la in ishtu ila qaabilin la asuumanna taasua ma la ashura. Su ma dundee at bii di ñëw dinaa woor neuvième jour boole ko dixième jour muy bisu tamxarit. Su munee woor tamit benn jour avant ak benn jour après muy ñett moo gën. Xadis ñëw na ci imam Ahmad, Abu Daawud, suumu yawman qablahu aw wa yawman ba'da. Na ngeen woor bis avant bisu tamxarit ak bis après bisu tamxarit, boole ko bisu tamxarit muy ñett bis. Muy comme suba aljuma nga woor ko ak samedi ak dimanche. Ki ko mënul nag nga woor suba vendredi ak samedi. Ki ko mënul samedi bi moom nga woor ko, ndax dana siy jéggal bàkkaar yu wees. Bu loolu weesoo mën na istile ba noppi dëppoo ak sunna. Voilà, na ngeen jokkoo ak Mr Fall. Voilà, day istile dëppoo ak sunna, mooy fatwa Ibnu Usaymin rahimahullah. Voilà, mu ne gis ngeen xoolal, voilà, marque bi tibb la, day stylé quoi. Comme jokkoo leen ak Fallou, ku bëgg lu stylé dëppoo ak sunna, day cëkk dëppoo ak sunna ba pare, voilà, rafet dëppoo ak sunna. Compte baa ngi noonu, jokkoo leen ak sa waay mu jox leen ci bagage yi. Wallahu alam.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.